Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Coowal président Ousmane Sonko fële sa Touba, ginnaaw meeting bi nga xam ne amaloon na ko Mbàkke nag, coow la ma ngay continuer ba lenn si ay ñi nga xam ne ñoo di ay borom xam-xam di jàngat maanaam Ousmane Sonko dikkam fële sa Touba ak la fa xew yëpp yëpp yëpp. Mu nekk tamit ay jàngat yoo xam ne am na solo lool. Donte vidéo bi nga xam ne moom la leen di jox nag ay réponse la jëm si ki nga xam ne moo di Imam Khadim Bousso, doon def jàngat si dikku président Ousmane Sonko fële sa Touba ak la fa am yëpp. Ay réponse la nag jëm si ki nga xam ne moo di Imam Khadim Bousso.
Di doon déglu audio al imam Khadim Bousso, am ci lu ñu bett lool, mais nag à la fin bi ñu arrière parcourir yenn histoire yi, dañuy xam ne nii la waroon demee, nii la waroon demee, ndax dañoo jàpp ni mbir ñaar moo ciy nekk, mooy da ngay analyser bopp li nga xam ne yaa koy analyser, mën naa nekk dëgg, mën naa ñàkk nekk dëgg, mais nit ki jëm boppam xam na ndax li muy wax dëgg la waaw wala déet. Su ko wóoree ne dëgg la, ci ay fondement yu leer nañ la koy teg, mais su ko wóoree ne du dëgg nag te mu bëgg a dëggal li muy wax, ci ay lay ak i tappale la koy teg rek. Moom laa gën a séentu ci audio bi nag, wax dëgg Yàlla, ndax mbir dañuy arrière ci ginnaaw. Olof daal lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Gis nañ ni fan yii yëpp vidéo Macky Sall mi ngi daw boo xam c'était en 2011 à Diourbel, même chose ji amoon fii moo amaat. Dafa ñëwoon di def meeting foofu, préfet bu Diourbel interdire meeting bi, ne ko meeting bi du am. Ñoom ñu def la ñuy def ba pare, génn déclaration daal ne ñoom doon nañ meeting, préfet ñëw di leen jéemal ay meeting du fi am, waaye ñun dañoo ñëw ñu fël mbooloo mi jàll. Pourtant kenn waxu ci, kenn waxu ci. Coow li ma am ni amu ko woon, ndax lan? À l'époque nit ñi dañoo àndoon ak Macky Sall. Lu mel noonu, même chose moom moo am, moom mooy produire nii. Ndax bu ñu nee bu fekkee même président de la République, constitution bi moo ko sut, ndax constitution bi moom mooy li nga xam ne moo tege ci kaw Sénégal yëpp, mooy li tege ci kaw Sénégal yëpp. Bu fekkee préfet dafa ñëw annulé benn meeting boo xam si moom mi ko annulé leer na ko nañ nañ, amul ay argument yu mu teg, amul ay argument. Te loi bi li ma wax mooy même ñi déposé bu ñu defee erreur, yow da ngay war di jubbanti, corriger leen. Boo dee interdire meeting bi, ñaari possibilité moo mën a am: 72 heures avant meeting bi, wala maximum maximum maximum, maanaam li gën a li nga xam ne moom mooy délai bi gën a ëpp dina mat 5 jours avant meeting bi. Bu dee délai minimum bi nag 72 heures la avant meeting bi. Ñu dañoo xoolee, dañoo xool xam ne meeting bi mi ngi ko annulé lan 24 heures avant, ndax dafa am benn possibilité bu ñuy borom meeting bi war a mën a am, mooy mu def recours Cour suprême, mu xool ba xam kii annulé manifestation bi nii jaar na yoon wala jaarul yoon. Xam nañu délai de 24 heures loolu lépp xaju fi. Mu am beneen bi ci def mooy li Ahmadou Ndiaye Nguerane waxoon benn waxtaan bu ma déggoon, wax muy wax ju am solo, wax ju am solo. Mu ni dëgg dafa ràgg, amul doole, xiif, froissé, amul lenn lu muy def, solul yére yu baax, deful lenn. Aw fen nag toll lu ko neex, yor alalam, sol ay yére yu rafet, ñëw ba fekk dëgg fi mu taxaw, mun waaye yow ni la mel ni lu ko waral? Mun ko man de gis nga rek maa ngi nii toog di xaar Yàlla rek, ndax xam naa ne man lépp lépp ci man lay mujjee. Mun ko nañ dem ci restaurant bi, bi nee ma nga lekk. Ñu ñëw ci restaurant bi, nekk la lépp la comme noonu. Ñëw ci restaurant bi, mu jox ko mu lekk, jëndal ko lu mu war a lekk, lekk ba suur. Borom restaurant bi ñëw ni ko sama xaalis, mu ko delloo sama weccet, jëm ko jëm suuf, mu ko delloo sama weccet. Nit ña nekkoon foofu toog ni ko soxna si, ginnaaw daal coow li am te nga ko delloo weccatam rek mu ñibbi. Soxna si man de xaw ma ana dëgg, dëgg ni maa ngi nii damaa lekk alali fen, maa ngi nii mais damaa lekk alali fen, moo tax mënu cee wax. Loolu moo bëri fii ren, moo bëri fii jamono ji toll nii. Te lii ñuy def nii lépp ñun gisoon nañ ko jamonoy Ablaye Wade. Ablaye Wade en 2011 Diggante 2009 ba 2011 wala ba 2012, amul lu mu defalul kilifa yi, yëkkati xaalis jox leen. Bokk na ci li Sëriñ Tuubaa am bañ nag, dañ koy indi pour mu dem ci Lat Joor la ma waxoon. Bokk na ci loolu li Sëriñ Tuubaa daan xeex, bokk na ci mënoon am ay opportunité. Ndax ñu bëri xamuñu xaalis bi ngeen yor xaalisu askan bi la, ku ko lekk ku nekk riba nga lekk, ku ko lekk ku nekk riba nga lekk. Kon ku jàpp ni yaa ëpp nit ñi xel, wala yaa ëpp nit ñi gis-gis, wala yaa gën a jub nit ñi ba ñu utiliser la pour nga wax pour nit ñi nga jàpp ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko topp ko ndax la ndax réew mi soppeeku, da ngay nax sa bopp. Ñu la gënoon a jàmbaare jaaroon nañ fi, ñu la ëppoon kàddu jaaroon nañ fi, te finalement ñu ñëpp fan la mujjee à théâtre. Kon kuy wax ngay wax lii dëgg te Yàlla tax, dëgg nit ñi xam nañ ko, ci wax dëgg nit ñi xam nañ ko, mais fekk fa ñu war a la ñu war a dindi, dañu war a wax li sabab mbir mi nga jéggi ko fa, ñëw ba ci fi problème bi amee nga doog a commencé wax foofu, fàtte ay bis yu bëri bëri ci ginnaaw. Loolu leneen la lu ñu bañ a tudd la, wax dëgg Yàlla lu ñu bañ a tudd la. Waaye nag ñun moom on est conscient, yeewu nañ, xam nañ li ñuy def, xàmmee nañ bukki yi sàngoo deru bëy, xàmmee nañ ñëpp. Ndax bu dee politique li ma wax rek, kenn ëpp ñu ci xel, dañuy analyser di xool lii xew, di xool ñii fa ñu jëm. Jamono ji nag ku ci bëgg lu nekk mën nga ko am, ndax fin wu régime moom séddale xaalis, xaalis buy taw la, mais ci la ñuy xàmmee gor yi ak ñi dul gor. Képp ku mën a taxaw nangu ñu jënd la ak njëg kuñ la mën di jëndee amul njariñ. Xamoo naa dañ ko lekk mu rees, xamoo mën nga cee jot doo ko lekk. Wërsëg ak muur mi nit ki war a lekk bokkul. Mën naa ne sa wërsëg ñu sa loxo, waaye ndax di ko jeexal jara bàyyi xel la nag. Salaamaaleykum wa rahmatullah.